Koy door ak yéen kaay groupe des médias. Ah Yacine, La Tribune dafa ñëw ci chute bu gouvernement bi nga xam ne waa Yewwi Askan Wi moom la ñu bëggoon, maanaam bloqué bi. Jàppale ne kon démb sa pencum ndawi réew ma, ñoom li ñu bëggoon muñ ta antu, te nee nag bu antuwul waa Wàllu la. Donc nag waa Wàllu ci boppam ñoo bloqué motion de censure bi nga xam ne waa Yewwi moom la ñu bëggoon. Alors si nan la ñu ko bloqué ak si yan anam la Abdoulaye Wade sauvé Amadou Ba, ndax Amadou Ba mooy ilimaani jëwriñ gi gouvernement bi. Bu fekkee nag démb loolu jàlloon na, gouvernement bi dañu koy tas. Nee nag lu njiit njaak neexul ba neex, waaye njaak moo di njaak, ndax nag Wàllu xam nañ ne Parti démocratique Sénégal la, Parti démocratique Sénégal la, ñëpp xam nañ ne njaak la, Abdoulaye Wade la, moo naan def leen ngeen def, bu leen def du ñu def, muut baa mot. Kon nag xam nañ ne kon Abdoulaye Wade moo làqu sa ginnaaw, moo tax mbir yi daal di sauvé ci côté Amadou Ba. L'avenir bu intercoalition Yewwi Wallu, wax nañu ko, bu fekkee intercoalition mi ngay am ba léegi. En tout cas démb la ñu gis Assemblée nationale firndelu ko, ndax nag intercoalition waxtaan déggoo la, xàccindoo dóorandoo. Mais démb gis nañu ne waa Wàllu ànduñu ci doxalinu waa Yewwi, ndax dañoo gis ne dañ leen war a impliqué. Lu mu ci man di doon, ëllëgu coalition Yewwi Wallu, intercoalition boobu lan lay doon? Ñu bëri nee nañ bu doon sëy de, jàpp leen ñi ci tas la jëm wala moo cay xeeñ. Dana am wala du am, di ci kanam raw li gët. Du ñu jël rendez-vous ak le futur. Dañu ci teg baaraama desandi ba tey ci li nga xam ne moom mooy mbirum censure beex ñoom seen ak Vox Populi. Dafa ñëw ci rejet bu motion de censure bi. Yewwi jàppale ne ko dañoo échoué démb, 55 voix rek la ñu am ci 165 yi. Xam nga ne loolu néew na trop, néew na trop. Donc buñ coordonné woon, au moins mën nañ am sax li nga xam ne mooy seen li ñu bëggoon. Te nag tasum gouvernement du combat bu ndaw, du xeex bu ndaw. Donc xeex bu loo xam ne du xeex bu ndaw, faw waxtaan déggoo am ci. En tout cas lu mu ci manti doon, Vox Populi nee na échec la ci waa Yewwi Askan Wi. Amadou Ba démb dañ xam nga dañ xam Amadou Ba bu yaru, bu teey, diplomatie, am classe, wax nànk. Mais démb beneen Amadou Ba moo ñëw Assemblée nationale. Amadou Ba boo xam ne ni bu politique taxaw jàkkaarloo ñoom, tenir leen benn discours bu nga xam ne nii ñoom waa Yewwi ku si nekk jot na ca wàllam. Yéenekaay bi dikk na ci di Vox Populi. Source A dafa ñëw, Yewwi Askan Wi reçoit une fessée du PM. Kon nag démb moom PM dafa doon défoulé wu ca seen kaw, wax na leen lu ko neex, xamal na leen ne nag wax fa dëgg, yéen dem leen ngeen toog faw ngeen dem jàng jiwaat, te war ngeen Yewwi Askan Wi ci manipulation bi ngeen nekk, war ngeen Yewwi Askan Wi ci arrogance bi ngeen nekke. Kon jot na ngeen Yewwi Askan Wi seen yenn doxalin yi. Amadou Ba moo doon wax démb ci kanamu député yi. Source A daal di si dikkaat. Les Échos, Les Échos ba tey di dàbbali. Les Échos dafa ñëw ba tey ci Yewwi Askan Wi bi nga xam ne ñëw na, nee nañ dañoo recevoir Yewwi Askan Wi. Mu ngoog ci Les Échos: l'opposition se fissure, Yewwi échec et mat. Mu ngoog opposition bi fu mu nekk nii, jàpp nañu ni intercoalition Yewwi moom daanaka léegi mu nekk ndem si yàlla wala safax wi tasi la ñu toll. Amadou Ba li ñu doon wax sànq à Yewwi: libérer le peuple, Yewwi leen askan wi de la désinformation, de la manipulation et de l'arrogance. Démb Amadou Ba boo nga xam ne nii bu mu doon wax ñu bëri xàmmee ñu ko, moom ci boppam moo jàkkaarloo député yi doon defanteex ñoom. Ñu jàll ci Le Quotidien. Le Quotidien dafa ñëw ci échec du vote contre le gouvernement. Yewwi Wallu jàppale ne fu mu nekk nii ci tas la jëm de. En tout cas moom mooy xeeñ li ñuy togg nii, si tas la jëm, ndax abstention bu Wallu tax nañu jàpp ne kon nag lay xeeñ ci diggante Yewwi Wallu neexatul benn yoon. Diggante waa Yewwi ak waa Wallu daanaka si tas la jëm. En tout cas yéenekaay bi foofu la génne. Li ci gën a doy waar moo di L'Observateur daal dina ciy dikk. L'Observateur nee na Yewwi Wallu, conséquence politique d'une mésentente. Loolu beneen part la, waaye itam man heureusement, malheureusement tey yor moo L'Observateur. Dama bëggoon dugg ci biir xam après session bi yéen député ñoo laa 500 000, parce que information boobu itam jar nañu xoolaat ko. Chaque député a reçu 500 000 francs à la fin de la session. Loolu ah malheureusement tey L'Observateur jotuma ko, mais xam nga ne lii waroon naa gëstu si biir, xool yéen député ñoo yor ñoo laal 500 000, parce que réew mi léegi waxtaanu milliards ak millions rek la ñuy waxtaanee.
Mais chaque député leer na.
Chaque député, mais yan ah mais man du ñëpp.
Déet.
Est-ce que ñëpp la?
Ah mais Non, mais ñoom dinañ doon gën a préciser ne ñii ñoo Chaque Ah waaw.
Boo waxee chaque, c'est vrai, moo gën a large. Député bi wala député bi, député bi. Kon daa maas nañ noonu gi. Très bien. Kon nag 500 000 du ay fo, mat na, mat mën na week-end bu baax.
Xam nga, dans cette histoire, c'est que ñoom ñu ngi ci session. Mu am ay Dates yoo xam ne dañ ko joxe ci biir session bi, lu jëm ci par exemple vote budget bi.
Wala déplacement.
Ñu nekk fa ay diir.
Ñu dem ba jeexal, mu am nag lu ci toftalu ci biir session boobu. Te xam nga day am indemnité boo xam ne dañ leen koy jox léegi, du muy opposition muy pouvoir, ndax dañoo yokk benn bés boo xamee ne peut-être bokkul woon sax ci seen calendrier, ndax motion de censure bi li koy indi moo waral
Benn fan sax bu ñu la ko yokkalee 500 000 ngay laal.
Parce que ñoom dañ leen di fay par indemnité, mais pas salaire.
Dañ leen neexal ay pot de vin wala.
Donc
xam nga du doon salaire, indemnité lay doon. Indemnité ñu ne par exemple dañu waxoon sax ni ba ci oto duñu la jox oto. Dañ lay jox lu ñu la joxee ndàmpaay boo xamee ne di nga ci mën a peut-être wutal sa bopp oto. Donc yooyu yëpp ci seen règlement intérieur.
Benn fan dañ ci yokk wala ñaar, jàppale ne kon laal ngeen 500 000. Man daal bi élection yi di ñëw fa ma nekk député. Loolu tam doon député du ay caaxaan de. Nekk de doon député moo gën nekk ministre. Walf Quotidien ñëw ci wàllu bi nga xam ne dafa censuré waa Yewwi. En tout cas yéenekaay yu si bari fa la ñu dikk. Yewwi rat son coup, lu mu ci manti doon. Mamadou Lamine Thiam, président bu groupe Liberté Démocratie Changement, ñoom nee na lii tax ñu ne du ñu jàpp ci li nga xam ne moom mooy combat waaye Yewwi, c'est parce que ñoom du ñu parti bu ñuy yëgal, parti bu ñuy impliqué la, parti boo xam ne da nga naan kan kaay ñu toog waxtaan, projet bi la ñu am, nañu xool solution. Laata ñuy jàll, may ma ko rek, parce que tamit il faut ñu wax ci ñu delluwaat ci yéenekaay bii di Tribune. Dafa ñëw ci président Macky Sall, dañuy sampaw laaj ndax conco bi daf ko teg ba léegi ci dossier rapport Cour des comptes bi wala déet, am daf ko ci bëgg teg. Ndax nag yéenekaay bi dafa samp laaj kan la président Macky Sall bëgg protéger ci rapport bi, parce que rapport bi lu ne fàng kenn du ko jeex. Te nee nañ misaal bi rek mooy moom Mouhamadou Bamba Amar mi aide comptable la bu ministère du Développement industriel et des petites et moyennes industries. Moom ci boppam ci diiru def na ko 24 fois, chaque jour da ngay jóg dem rëdd xëcc 100 millions.
Kay 100 millions lay jël dellu.
Saa boo demee rek 100 millions ngay xëcc, saa boo demee 100 millions ngay laal. Ak yéenekaay bi gën ko leeral. Ana l'évidence waaye non, Libération moo ko andi. Bii moo gën a dee. Libération nee na enveloppe bu 1 milliard ak lu teg la ñu génne si jamono ji nga xam ne coronavirus, ñëpp xam nañu couvre-feu la, kenn génnul, dañuy tere ngénte, dëj, rassemblement, tour de famille, lu mu ci manti doon. Dañ koy tere, soirée amul. Mais ñu génne 1 milliard ak lu teg ne dañu siy fay ay styliste ak ay danseurs, ay fecckat. Léegi man li may jaaxal mooy événement boobu ndax si Covid bi la woon wala.
Et puis ñu kenn xamul fanto.
Léegi bi Cour des comptes demee di lijjanti, kenn waxu leen ne artiste bii wala fecckat bii wala styliste bii moo encaissé, waxuñu ko dara. Léegi cin faqul bënnu jamono ji nga xam ne dañuy tere rassemblement, fecc xumbaay bu mbaay, ñu génne 1 milliard ne dañu ko jox ñoo xam ne ay fecckat ak styliste. Non, neexu ba neex, mais kuy wër dóorkat dëgg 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 temps Covid bi ñoo jël palme d'or. Ñi ñu tudd ci Cour des comptes.
Amul benn kilifa bu génnoon fii ne Covid business la. Fan la mujjee?
Fenn.
Non, si mujjee na fenn, dañ ko noppiloo par force.
Les Covid business boo xam ne nii cin fëqul bënul, koppar baa nii lépp ne fàng, léegi kenn du ci wax. Am dañuy bàyyi mu sedd nii rek.
8h01 moo jot.
Très bien.
Merci beaucoup moom.
Nañ ko muutuwaale kon.
Waaw, nañ ko muutaale. Alaaji, aywa.
Aca dugal.
Sur bi Birame Souleye ñi xaatim motion de censure.
8 waxtu.
Ñi xaatim
Sen TV, asalaamaaleykum. Li gën a fës ci bopp xibaar yi, mujjul fenn pexe ma waa Yewwi Askan Wi bëggoon ngir daaneel gouvernement bu Amadou Ba. Seen intercoalition ba dañoo xoolewul génn gët. Waa PDS ñi kenn du leen yëgal, dañu leen di tàggu boole leen ci yëf yi. Beneen scandale ci wàllu passeport bu passé diplomatique yi, bi passeport service la, ubbi nañ ci benn enquête, nañ ci dellu soit. Wax itam ci géejuwaay hip hop la ñu bëgg mooy tëj gi ñuy tëj nit ñi kaso ñu ca yàgg lool, muy détention préventive yi nga xam ni war nañu leen gaaw di leen atte, mooy combat bi ñu entamé, dinañ ci dellu soit. Sport, bàyyi ma anta mbubb yenn kaay yi, Mambay Ndiaye ngeen topp ñu faram fàcc ko.
Voici Trafic News.